بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.
Walladina ak ñaaña ida asaabahum su leen jotee albaxyu tooñ xum ñoom yantasiruuna ñu fayu yem ca, ndax wa jazaau sayyiatin fayu jëf ju ñaaw sayyiatun mooy jëf ju ñaaw misluha am kemam. Waaye fa man afa ku jéggale wa aslaha te mu defal kooki lu baax fa ajruhu ab yoolam alallaahi war na Yàlla du ñàkk am. Innahu naka moom laa yuhibbu du bëgg azzaalimina way njëkke ña tooñ. Wala man intasara ku fayu ba'da zulmihi ci gannaaw ba ñu ko tooñee fa ulaayka ñooñu ma alayhim déet di war leen min sabilin ci yoon ci yeddeel. Innama sabilu naka yoonu yeddeel ala lasiina war na ñaaña yazlimuuna danañu njëkk a tooñ annaas nit ña wa yabxuuna te ñuy bew fil ardi ci suuf bi xeyril xaq ci lu dul dëgg. Ulaayka ñooñu lahum ñeel na leen adaabun ak mbugal alimun guddi aji tar. Wala man sabara ku muñ bañ a fayu wa xafara te mu jéggale inna daalika naka loolu la min azmil umuur bokk na ci yu ñu doguy ndigal yi. Wa man yudlili ku réeral na ko allahu Yàlla fa maa lahu déet di ñool ko min waliyin ci aji méngoo min baadihi ci gannaaw Yàlla. Wa tara da nga gis alzaalimiina way tooñ ña lamma ra'aw ba ñu gisee al azaabu mbugal ga yaquluuna ñuy wax hal ndax ilaa maraddin am na yoonu jëm ci dellu ci àdduna min sabilin ci aw yoon. Wa taraahum te ngay gis leen yu'raduuna ñuy dëddu alayha ca sawara xaashiina di way ragal mina zulli ca toroxte la yanzuruuna ña ngay xool sawara min tarfin ci ab bët xafiyin bu di nëbbu di sàcc di xool. Waxaala wax na allazina ñaañi amanu gëm nañ innal xaasirina naka way perte ña allazina mooy ñaaña xasiru ñàkk nañ anfusahum seen bopp wa ahlihim ak seen ñoñ yowmal xiyaamati bis pénc ñu topp leen ba ñu yóbbu leen sawara. Alaa yëgal na inna zaalimiina naka way tooñ ña fi adaabin aji nekk lañ ci ak mbugal muqiimin gu di sax. Wa maa kaana nekkul lahum ñeel leen min awliyaa ci way méngoo yanzurunahum ñu leen di dimbale min dunillaahi wacc fi Yàlla jañal leen mbugal ga. Waman yudlil ku réeral na ko allahu Yàlla fa maa lahu dee di ñeel ko min sabilin ci yoon wu jëm ci dëgg. Istajibu wuyu leen li rabbikum ñeel seen borom ci tawxiid ak jaamu ko. Min xabali ay yaatiya njëkk muy dikk yawmun ab bis laa maradda déet ak dellu la ñeel ko minallaahi ci Yàlla bis penc deesu ko mën a delloo bu dikkee. Maalakum déet di ñeel leen min malja in ci ab wéeruwaay yawma isin boobee bis. Wa maalakum te déet di ñeel leen min nakiirin ci aji weddi seen bàkkaar yi. Fa in aradu suñu dëddoo fa ma arsalnaaka yónni wuñu la alayhim ñoom xafizan ngay aji wattu. In alayka déet di war la illal balaaxu lu dul jotal. Wa innama wa inna naka nun idaa adaqna sunu ñamalee al insaana nit min naa ci nun raxmatan yërmaande farixa mu bég bi haa ci moom. Wa in tusibhum su leen jotee sayyi'atun ñàkk ak wopp bi ma xaddamat ci la jiital na aydihim seen yoxo fa innal insaana naka nit kafuurun weddikatu xéewal la. Lillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati moomeelug asamaaw ya wal ardi ak suuf ya. Yaxluqu dana bind maa yasaa'u lu soob na ko. Yahabu dana may liman yasaa'u ñeel ko soob na ko inaasan jigéen niki Shuaybu. Wa yahabu muy may liman yasaa'u ñeel ko soob az-zukuura góor niki Ibrahim. Aw yuzawijuhum wala mu raxe leen dukraanan ay góor wa inaasan ak i jigéen niki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa yaj'alu, muy def, man yashaa'u, ku ko soob, aqiiman, muy jaasir niki Yaxya. Innahu, naka moom, alimun, aji xam la, xadiirun, aji attan la. Wa maa kaana, nekkul, li basharin, ñeel mbindéef, an yukallimahu, mu waxanteeg moom, allahu, Yàlla, illaa waxyan, ndare ci waxyu, ci nelaw, ci ilham, aw min waraa xijaabin, wala ci gannaaw kiiraay, nga dégg wax ja te doo gis jëmm, na mu defoon Muusa. Aw yursil, wala mu yebal, rasulan, ndaw, niki Jibril, fa yuuxee, muy waxyu ab yonent, bi isnihi, ci ndigalal sunu borom, maa yashaa, lu ko soob. Innahu, naka moom, aliyun, aji kawe la, xakimun, aji xereñ la. Wa kadalika, naka noonu, awxinaa, waxyu nanu, ilayka, jëm ci ruuxan, alquran, ndax day dundal. Xul, waxal, min amrina, ci sunu ndigal, maa kunta, nekku la woon, tadri, di xam, mal kitaabu, luy alquran, walal imaanu, du caagéne luy màndargay sharia, walakin, waaye, ja'alnaahu, def nanu ko mooy téere ba, nuuran, mu dig leer, nahdi, dana nu jubal, bi ci moom, man nashaa'u, ku nu soob, min xibaadinaa, ci sunu jaam ñi. Wa innaka, naka yow, la tahdi, da nga gindee, ilaa siraatin, jëm ci aw yoon, mustaqimin, wu di aji jub, muy diine lislaam. Siraatillaahi, yoonu Yàlla wa, allasi, Yàlla ma nga xam ne, laxoo, ñeel na ko, maa fi samaawaati, la na ca asamaaw ya, wa maa fi l ard, ak la na ca suuf sa. Alaa, yëgal na, ilallaahi, jëm na ca Yàlla, tasiiru, lay mujj, al umuuru, mbir ya. Suuratu Zuxruf, makkiyatun, 29 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Xeemiim wal kitaabi, giñ naa ci téere bi, al mubiin, ba di aji bir. Innaa, naka nun, ja'alnaahu, def nanu ko, quraanan, muy alquraan, arabiyan, yu di ju ñu làkk ci làkku yaaram, la'allakum, ndax lee yéen, ta'qiluuna, ngeen xellu. Wa innahu, naka mu alquraan, fi ummil kitaabi, ma nga ca ndeyu téere ya, muy lawhul mahfuuz. Ladaynaa, fi nun, la aliyun, aji kawe la ci kaw téere yi, xakiimun, aji xereñ la. Afa nadribu, ndax danañu jàpp, ankum, walis leen, zikra, alquran, safxan, ak jàpp, deesu leen digalati, deesu leen tere, in kuntum, ngir ak nekk seen, xawman, di aw nit, musrifiina, di yéefar. Déedéet, du tax nu baleen. Wakam, lu bari, arsalnaa, yebal nan, min nabiyin, ci ay yeneen, fil awwalina, ci ñu njëkk ña. Wa maa yaatihim, dikkewu leen, min nabiyin, ci ay yeneen, illaa kaanu, ndare bu nekk nañ, bihi, ci moom, yastahzi'una, di yëjj. Fa ahlaknaa, ñu alak, fa ahlaknaa, alak nanu, ashadda minhum, ci sa nit ñoo ñii ñu leen gën a tar, batshan, ci kàttan. Wa mada, te wéy na, masalul awwalina, misaalum ñu njëkk ña. Dañu leen a alak ba ñu weddee seeni yoneen, sa nit ñi noonu la ñuy mujj. Wala in sa'altahum, soo leen laajoon, man xalaqa, ana ku bind, as-samaawaati, asamaaw ya, wal ard, ak suuf ya, la yaqulunna, danañu wax, xalaqahunna, bind leen, al-asiisu, aji tedd ja, al alimu, kadi aji xam. Alladi, kaaka, jaala, def na, lakumu, ñeel leen, al arda, suuf, mihaadan, mu def lal, wa jaala, ta mu def, lakum, ñeel leen, fiihaa, ci moom, subulan, ay yoon, la'allakum, ndax lay yéen, taxtaduuna, ngeen gindiku. Wala si kaaka, nazala, wàcc na, mina sama, jóge asamaan, maan, am ndox, bi xadarin, ci lu tollook aajo rekk, fa ansarna, te nu dundal, bihi, ci moom, baldatan, am réew, mayitan, mu di dee. Kadaalika, naka noonu, tuxrajuuna, dees na dekkal leen. Wala si kaaka, xalaqa, bind na, al aswaaja, xeet ya, kullaha, yéppam, wa jaala, mu def, lakum, ñeel leen, minal fulki, ca gaal ga, wal an'aami, ak jur ya, maa tarkabuuna, yu ngeen di war, li tastawu, ngir ngeen yemoo, ala zuhurihi, ca gannaaw ya, summa tadkuru, topp ngeen fàttaliku, ni'mata rabbikum, xéewali borom seen, isa stawaytum, ndeem yemoo ngeen, alayhi, ca kaw daaba ja, wa taqulu, ngeen wax, subhaanallazi, tudd naa sellu ka nga xam ne, saxara, tàggat na, la lanaa, ñeel nu, haada, jii daaba, wa maa kunnaa, te nekkunu, lahoo, ñeel ko ak tàggatam, muqriniina, di way àttan. Wa innaa, naka nun, la munxalibuuna, way wëlbatiku nañ, ilaa rabbina, jëm ci sunu borom. Wa ja'alu, ñu def, lahoo, ñeel ko, min ibaadihi, ci jaamam ña, Juzu an ab xaaj naa malaaka yi doomu Yàlla, ndax doom ab xaaj la. Innal insaana naka nit la kafurun ab weddi weddi waa kon la mubiinun ku di aji biru weddi. Amit taxasa wala dañoo jàppe mimma yaxluqu ci la dana bind banaatin doom yu jigéen wa asfaakum te mu tànn leen bil baniina te mu tànnal leen moom Yàlla bil baniina ci doom yu góor. Wa ida bushira ndéem bégloof na ahaduhum kenn ci ñoom bi ma daraba ca la mu def lirrahmaani ñeel sunu borom masalan aw ner muy doom ju jigéen zalla mujj wajhuhu xar kanamam muswaddan di aji soppiku ngir naqar wa huwa te moom kazimun muy aji fees ak naqar. Naka ñu def nag ba di ko askan Yàlla? Andax wa man yansha'u kuy sos fil xilyati ci takkaay wa huwa moom fil xisaami ci xulooga xeyru mubiinin du mu aji bir di aji biral aw lay ndax jigéen googa ngeen di askan Yàlla. Wa jaalu ñu def almalaaikata malaaka ya allasiina ñaaña hum ñoom inda rahmaani fa sun borom inaasan ñu duy jigéen ñu naa malaaka yi banaatullaahi. Andax usxidu seere lees na leen xalqahum ak bind seen sa tuktabu def na bind shahaadatuhum seere seen wa yasaluuna te def na laaj leen ca laaxira lu nax ñu naa lu tax ñu naa aw jigéen lañu. Waxaalu ñu ne law shaa arrahmaanu ci sooban sunu borom maa abadnaahum kon duñu jaamu leen ñoom malaaka yi da koo neex. Maalahum dee di ñel leen bi saalika ci loolu ñu ne neex na Yàlla min ilmin ci ak xam. In humu déet ñoom illaa yaxrusuuna ndara ñu di woy fen nattale. Ama ndax aataynaahum dikke nañu leen kitaaban ab téere min xablihi ci njëkk Alxuraan ci jaamu ku dul Yàlla fa hum ñoom bihi ci téere ba mustamsikuuna way jàpp lañu déet amul. Bal déedéet xaaloo wax nañ inna naka nun wajadnaa fekk nan aba ana sunuy baay ala ummatin ci diine wa inna naka nun ala aathaarihim ci seen jeexit muxtaduuna way dox lañu way gindiku lañu. Wa kadaalika naka noonu maa arsalnaa yónni wunu min xablika ci ak njëkk sa fi xariyatin ci ab dëkk min nadirin ci aji waare illaa xaala ndare bu wax na mutrafuuha ñooñ xéewali dëkk ba innaa naka nun wajadnaa fekk nanu abaana sunuy baay ala ummatin ci diine wa innaa naka nun ala aathaarihim ci seen jeexit muqtaduuna woy roy lañu. Xul waxal andax dangeen ko roy walaw jitukum su ma leen dikke woon bi ahda ci lu gën a jub mimma wajadtum ca la ngeen fekk alayhi ci moom abaakum seeni baay. Xaalu ñu ne innaa naka nun bi ma ursiltum ca leen lañ leen yónni bi ci moom kaafiroona way weddi lañ. Fanta xam naa ñu fayyu minhum ci ñoom fanzur xoolal kayfa kaana naka la nekk aaqibatul mukaddibiina mujjug way weddi ña seenub yoneen. Wa id xaala ba waxee Ibrahim li abihi ñeel baayam wa xawmihi aku nitam inna ni naka man baraaun aji dañ laa mimma taabuduuna ca la ngeen di jaamu illa lasi ndare kaaka fatarani bind na mu ma fa innahu naka moom sa yahdiini dana ma jubal ma jëm ci diineem. Wa jaalaha mu def ko baat bu muy tawxiid kalimatan mu di baat baaqiyatan bu di aji des fi aqibihi ci sëtam du ñàkk mukk ku ca nekk laallahum ndax lee ñoom waa Màkka yarji'uuna ñi dellu jëm ci diina ju jub. Ba li fi nekk mattaxtu xéewal naa haulaay ñii wa abaahum ak seeni baay xatta jaahum ba mu dikke leen alxaqu dëgg wa rasulun ak yonent mubiinun bu di aji biral. Wala maa jaahum ba dikkee ne leen alxaq dëgg xaaloo ñu ne xaasaa kii de sihrun ab jabar la wa innaa naka nun bihi ci moom kaafiruuna woy weddi lañ. Waxaaloo ñu ne lawlaa lu tere wàccees lawlaa nuzila lu tere wàccees haadal quraan bi jile alquran ala rajulin ci waay minal xaryatayni ci ñaari dëkk yi ci kenn ci yaari dëkk yi asimin yu ku di mag Walid ibnul Mughira ci Makka wala Urwatu Mas'ud ci Taif. Andax xum ñoom yaqsimuuna danañu séddale rahmat rabbika yërmaandey sa borom muy ak yoneen. Ndax nu noonu xasam naa séddale nañ baynahum seen diggante maichatahum ab dund seen fil xayaati dunya Ci dund gu suufe gi ñu def ñii woomal ñii ñàkk. Wa rafaanaa, ñu yëkkati, baadahum, lenn ci ñoom, fawqa baadin, ca kaw la ca des, darajaatin, ay daraja, li yattaxida, ngir mu jàppe, baaduhum, lenn ci ñoom ñu woomal ña, baadan, la ca des ña ñàkk, suxriyan, di ñu ñu lëggéeyloo di ko fay. Wa rahmatu rabbika, te yërmaande sa borom, xayrun, moo gën, mimma yajmauna, ca la ñuy dajale ci àdduna. Walawlaa an yakuna, dogon ko nag bañ nekk, annaasu, nit ña, ummatan, di aw xeet, waaxidan, wu di wenn ci kéefër, la jaal naa, kon nu def, liman yakfuru, ñeel kay wedd, bi rahmaan, ci sunu borom, li buyuutihim, ñeel seeni néeg, suqufan, ay téeg, min fiddatin, ci xaalis, wa macaarija, ak yéegu ko ay xaalis, alayha, ci moom, yazxaruna, ñuy feeñ. Wali buyuutihim, ak si ñeel seeni néeg, abwaaban, ay bunt ci xaalis, wa sururan, ak lali xaalis, alayha, ci kawam, yattaki'uuna, ñuy soonu, wa zuxrufan, ak wurus. Ndax àddina tekki lu ma ko dara, waaye dama bañ jullit ñi toppe ndax ñee leen. Wa in naka luy mbir, kullu saalika, képp ci loolu, la mamataaul xayaati, la gaaw a deñi addunaa, adduniyaa ja di suufe, wal aaxiratu, kërug ëllëg, xinda rabbika, fa sa borom, lil muttaqiina, ñeel na way ragal Yàlla ña. Wa may yaasu, ku dana dëdd, an zikri rahmaani, ci Alxuraan, nu xayyit, ñu taqale, laxoo, ñeel ko, shaytaanan, seytaane, fa huwa, moom, laxoo, ñeel ko, xariinun, du tàggoog moom. Wa innahum, naka ñoom seytaane, la yasudduunahum, danañu dëddloo leen, ani sabiili, walif yoonu jub, wa yaxsibuuna, te danañu jort, annahum, naka ñoom, muhtaduuna, ñu ñu gindi lañu. Xataa isaa jaa ana, ba bu dukkee ñu ñoom ñaar, xaala, mu wax ko, yaa layta bayni baynaka, ka neexoon sama diggante ak yow, bu'dal mashriqayni, soreek penkook sow, fa bii sa bon na alxariinu, lëkkaloo ba muy yow. Walan yanfaakum, du jariñ leen mébét ma, al yawma, tey, is ngir zalamtumu, tooñ ngeen, annakum, yéen, fil azaabi, ci mbugal ga, mustarikuuna, way bokk ngeen. Afa anta tusmiu, ndax da nga déggal, assumma, aji tëx, aw tahdi, wala ngay gindi, al umya, aji gumba, wa man, ak ka nga xam ne, kaana, nekk na, fii dalaalin, ci ak réer, mubiinin, guddi aji bir, doo ko man. Fa ima benn tadhabanna, nu dem, bika, ci yow, rey la njëkk seenug mbugal, fa inna, naka nun, minhum, ci ñoom, muntaqimuuna, way fayu lañ. Aw nuriyannaka, wala ñu wan la, allasi laala, waadnaahum, dig nañu leen ci mbugal, fa inna, naka nun, alayhim, ci mbugal seen, muqtadiruuna, way àttan lanu. Fastamsik, jàppal, billasi, ca laala, uuxiya, wax yoof na ko, ilayka, ci yow, mooy Alxuraan, innaka, naka yow, ala siraatin, yaa ngi ci kaw yoon, mustaqimin, wudi aju jub. Wa innahu, naka moom, la dikrun, tedd nga la, laka, ñeel la, wali xawmika, ak ñeel saw nit, ngir ci seen loxo la wàcc, ci seen loxo la wàcc. Wa sawfa tusaluuna, xalseet na leen laaj ndax jëfe ngeen ko. Was al, laajal, man arsalnaa, ña yebal nañu, min xablika, ci sa njëkk, min rusulinaa, ci sunuy ndaw, ajaal naa, ndax def nanu, min duni rahmaani, ku dul Yàlla, aalihatan, ay wóor, yubadoon, yooyu def na jaamu leen. Wala xad arsalnaa, yónne nanu, Muusa bi ayaatinaa, ci sunuy atte, ilaa Firawna, jëm ca Firawna, wa malaihi, ak mbooloom ma. Fa xaala, mu ne, inni nag man rasulu rabbil alamina, maay ndawul borom bindeef yi. Falammaa jaahum, ba dikke na leen, bi ayaatinaa, ci sunuy atte, isaahum, ndekete ñoom, minha, ca laaya, yadxakuuna, ña ngay ree. Wa maa nurihim, wanunu leen, min ayatin, ci kiimaan, illaa hiya, ndare moom, akbaru, moo gën a mag, min uxtiha, ca njëkk, ca laaya ya ko njëkk. Axasnaahum, ñuy jàpp leen, bil azaabi, ci mbugal ga, laallahum, ndax lee ñoom, yarji'uuna, ñu dellu walis kéefër. Waxaala ñu ne Muusa bi ñu gisee mbugal ga, yaa ayyuha saahiru, yow xamkat bu réy bi, ud'u, ñaanal, lanaa, sa boroom, lanaa, ñeel, rabbaka, sa boroom, bi maa ahida, ci la Dig na indaka fi yow ci dindi mbugal. Innana naka nun la muhtaduuna, way jub lañu boonu ko dindilee. Falamma kashafna, ba nu murilee, anhum walif leen, al azaaba mbugal ga, idaa hum ndekete ñoom yankusuuna, ña ngay firi kollëre, di sax ca lañu nekkoon ci ak weddi. Wanaa dee mu woote Firxawna fii xawmihi ca nitam wa di fuukare, xaala mu ne yaa xawmi, yéen nit ñi, alaysa lii ndax ñeeluma mulku Misra, moomeelu Misra, wa haadihi al anhaaru yi la dex, tajri dana daw min taxtiya ci sama noteel, afala tubsiruuna ndax gisuleen sama màgg gi? Am da ngeen ko gis? Te kon ana man xëyrun moo maa gën min haada ci kii muy Muusa, allasi kaaka xoo moom mahiinun aji xeebu la, wala yakaadu yubiinu te du xaw a biral ay wax, dafa taq ngir xalu sawar wa mu sexoon ba muy gone. Fa lawlaa ulxiya lu tere joxees alayhi ci moom asaawiratun ay dawas min dahabin ci wurus ni ñuy def ab sang, aw jaa wala mu dikk maahu ànd ak moom almalaayikatu malaaka ya di seere ak yonneenam, muqtariniina di way lëkkaloog moom. Fastaxafa te mu dofloo moom Firawna xawmahu aw nitam, fa ataauhu ñu fenloo Muusa topp ko moom Firawna. Innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ xawman di aw nit faasixiina ñu di saay-saay. Falamma aasafuuna ba ñu nu merlooxee te mooy merloo sunub yoneen, intaxamnaa nu fayu minhum ci ñoom, fa agraqnaahum ñu labloo leen ajmahiina mboole seen. Fa jaalnaahum ñu def leen salafan ñu di way dawe ci waare, wa masalan tey misaal lil aaxarina ñeel ñu mujj ña, ndax ñoo bañ a def lu mel ni lool yi. Wala ma duriba ba defees Ibnu Maryam masalan mu dim kam ba wàccee innakum naka ñoom wa maa taabuduun ak la ngeen, innakum naka yéen wa maa taabuduun ak la ngeen di jaam min doonillaahi wàcc fi Yàlla xasabu jahannama yéen jàmbaraay sawara. Ñu ne kon Isa ak sunu xërëm yi ñooy bokk ca sawara ndax moom it dees ko daa jaam. Isaa xamti lu ñu fekk xawma ko saw nit minhu ci yemoo googu yasudduuna ñuy ree. Waxaalu ñu ne aalihatuna ndax ay wuur seen xayrum moo gën am huwa wala moom Isa, neex na nu ñu ànd ak moom ca sawara ndax moo leen gën. Maa darabuuhu yemale wuñu ko ak moom laka ñeel la illaa jadalan ndara ngir xuloo, nde xam nañu ne maa du tàbbi ci lu xellu. Ba li fi nekk xum ñoom xawmun aw nit lañ xasimuuna ñu di werante ñu di xuloo. In huwa déet Isa illaa abdu ndare mu dib jaam an am naa bopp xéewal nan alayhi ci moom ci yoneen, wa jaalnaahu ñu def ko amul baay masalan di kiimaan li bani israila ñeel doom Yaquba. Walaw nashaau sunu sooboon la jaxal naa nu def minkum ci yéen ci wottu seen malaayikatan ay malaaka fil ardi ci suuf yaxlufuna ñuy ñu wuutu ginnaaw bu nu leen alagee yéen. Wa innahu naka Isa la ilmun màndarga la li saati ñeel bis pénc bu wàccee saa jege. Falaa tamtarunna bu leen werante bihaa ci bis pénc, wattabi'uuni topp leen ma ci wéetal Yàlla. Haada lii siraatun aw yoon la mustaqiimun wu di aju jub. Wala yasuddannakum bu mu dëdd loola as shaytaanu shaytaane, innahu naka moom lakum ñeel leen aduwun ab noon la mubiinun bu di aji bir. Wala maa jaa ba dikkee Isa bil bayinaati ca att yu bir ya, xaala mu wax xad jiitukum dikke naa leen bil xikmati ci yoneen, wali ubayina ak ngir ma biral lakum ñeel leen baadal la si lenn ci laala taxtalifuuna da ngeen wuute fiihi ci mbiri diine. Fattaqullaaha ragal leen Yàlla wa atiuuni te ngeen topp ma. Inna Allaha naka Yàlla huwa moom rabbi mooy sama boroom wa rabbukum te mooy seen boroom, fa'buduuhu jaamu leen ko. Hada lii day siraatun aw yoon la mustaqiimun wu di aju jub. Faxtalafa mu wuute al ahzaabu kuréel ya min baynihim ci seen diggante, ñii naa doomi Yàlla, ñii naa mooy Yàlla, ñii naa thaalithu thalaasatin. Fa waylun ak mbugal lillasiina ñeel na ñaaña zalamu tooñ nañ min adaabi yawmin ci mbugalug ab bis alimin guddi tar. Hal ndax yanduruuna danañu néggandiku Illa saatu, ndara bis penc, an taatiyahum, mu dikke leen, baxtatan, ci mbetteel, wahum, te ñoom, laa yash'uruun, duñu yëg waxtu wa. Al axillaau, xarit ya xaritoo ci moy, yawma idin, boobee bis, baaduhum, lenn ci ñoom, li baadin, ñeel la ca des, aduwun, ay noon lañ, illa al muttaqiina, ndare woy ragal Yàlla ña. Yaa ibaadi, yéen samay jaam, laa xawfun, déet ak ragal, aleykum, di leen ñeel, al yawma, tey, wala antum, te déet yéen, taxzanuuna, ngeen di jàq. Alladina, ñaaña, amanu, gëm nañ, bi ayaatinaa, ci sunuy atte, wa kaanu, te nekkoon nañ, muslimiina, di way wammatu. Ñu ne leen: udxulu, tàbbi leen, aljannata, àjjana, antum, yéen, wa azwaajukum, ak seeni soxna, tuxbaruuna, dees na bégal leen. Yutaafu, def na wër, alayhim, ci ñoom, bi sixaafin, ci ay wagaan, ay bagaani ndab, min dahabin, ci wurus, wa akwaabin, ak i koplet yu amul jàpp, ndax nga naane fa la neex. Wa fiha, te nekk na ci moom, maa tastahihi, la dana faytu ko, al anfusu, bakkan ya, wa taladdu, te muy neex, wal ayunu, al ayunu, gët ya. Wa antum, te yéen, fiha, ci moom àjjana ji, xaaliduuna, way sax ngeen ak yi melokaan yooyu ñu wax. Wa tilkal jannatu, jooju àjjana, allati, mooy àjjana jaaja, uuristumuha, donn loof na leen ko, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaluuna, di ko jëfe. Lakum, ñeel na leen, fiha, ci moom, faakihatun, ay meññet, kathiratun, yu di bari, minha, ci moom, taakuluuna, da ngeen lekk. Innal mujrimiina, naka way tooñ ña, fii adaabi jahannama, ca mbugaluk jahannama, xaaliduuna, way sax lañ. Laa yufattaru, te su woyafal sawara, anhum, ci ñoom, waxum, te ñoom, fii ci moom, mublisuuna, woy noppi lañu, noppi naagu. Wa maa zalamnaahum, tooñu nu leen, walakin, waaye, kaanu, nekk nañ, hum, ñoom, azaalimiina, di way tooñ ñi. Wanaa daw, mu woote, yaa Maaliku, yow Maalik, bëkk néegu sawara, li yaqdi, na rey, alaynaa, ci nun, rabbuka, sa borom. Xaala, wax Maalik, gannaaw bu mu dënniirloo 1000 bi at, innakum, naka yéen, maakisuuna, way sax ngeen ci mbugal ga. Laqad ji'naakum, dikke nanu leen, yéen waa Màkka, bil xaq, ci dëgg, walaakina aksarakum, waaye la ëpp ca yéen, lil xaq, ñeel dëgg, kaarihuuna, way sib lañ. Am abramu, ndax xare ji nañu ñoom waa Màkka, amran, ci fexeel yonen ba, fa inna, naka nun, mubrimuuna, way baram lanu sunu pexe ci alag leen. Am yaxsibuuna, wala dañoo jort, annaa, naka nun, laa nasma'u, duñu dégg, sirrahum, ay mbir seen yu nëbb, wa najwaahum, ak seeni diyaale. Balee, axa kay, wa rusulunaa, te sunuy ndaw, ladayhim, fa ñoom, yaktubuuna, ñi ngay bind lañu def ak lañu wax. Xul, waxal, in kaana, su nekkee, in kaana, xam amul, li raxmaani, ñeel suñu borom, wala du doom, fa anaa, man, awwalul aabidina, maay ñi di njëkk di way jaamu ci sama jamono. Subhaana rabbi samawaati, tudd naa selloog borom asamaaw ya, wal ardi, ak suuf ya, rabbil arsi, kay borom aras, xammaa yasifuuna, aji mucc la waliif lañu koy melal ci doom ak sharik, muy soxna. Fadarhum, bàyyi leen, yaxuudu, ñuy xuus, wa yalaabu, te ñuy fo ci àdduna seen, xataa yulaaxu, ba ñu dajeeg, yawmahum, ab bis seen, allasi baaba, yuwaaduuna, def na dëël leen. Wa huwa, moom, allasi mooy kaaka, fi samaa'i, ci asamaan, ilaahun, ab buur la, wa fil ardi, ci suuf, ilaahun, ab buur la, wa huwa, te moom, alxakim, mooy aji xereñ ja, alalim, mooy aji xam ja. Wa tabaaraka, màgg na, allasi kaaka, lahoo, ñeel na ko, mulku samaawaati, moomeeluk asamaaw ya, wal ardi, ak suuf sa, wa maa baynahuma, ak la nekk seen diggante, wa indahu, te nekk na fa moom, ilmu saati, xamuk bis pénc, mooy kañ mu, wa ilayhi, te jëm ci moom, turjauna, la dee fi delloo leen. Wala yamliku, du moom, allasiina laala ñaaña, yad'uuna, danañu woo, min dunihi, walif ko, ashafaata, rammu ga, illaa man, ndare kaaka, shahida, seere na, bil xaq, ci dëgg, muy tawxiid, wa hum, te ñoom, yaalamuuna, danañu xam ci seen xol lu ñu seere ci seen làmmiñ. Wala in saaltahum, soo leen laajoon, man xalaqahum, ku leen bind, la yaquluuna, danañu wax, allahu, Yàlla. Fa annaa yufakuuna, naka la leen soppees wala is jaamu ko yéen? Waxi lahu, waxeef na ko, dégg nañu it Waxam ji yaa rabbi yow sama borom, inna haulaa naka ñii de xawmun aw nit nañ, laa yuminuuna ñooñ duñu gëm. Fasfa dëddal anhum ci ñoom, waxul ta nga wax salaamun ak mucc aleykum ci yéen, fa sawfa taalamuuna xalsit ngeen a xam. Suuratu duxaan makkiyatun sittun wa xamsuuna aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Ximim wal kitaabi, giñ naa ci téere ba almubiin ba di aji bir. Inna naka noonu anzalnaahu wàcc nanu ko moom téere ba fii laylatin ci ak guddi mubaarakatin guddi gu ñu barkeel, laylatul xadri, jële ko ci ummul kitaab indi ko ca asamaawas àdduna si. Inna naka nun kunnaa nekkoon nan mundiriina di way xuppe ci alxuraan fiihaa ci guddi ga yufraxu dees na fasale dees na teqale kullu amrin mépp mbir xakiimin mu di mu ñu baram ci ay wërsëg ak yépp ci at mi ba ca guddi gaati amran ak teqale ak fasale min indinaa gu tukkooy fu nun innaa naka nun kunnaa nekkoon nan mursiliina di way yónni Muhammad rahmatan mu yërmaande ci ñañu yónnee ci ñoom min rabbika tukkee ci sa borom. Innahu naka moom huwa moom Yàlla assamihu mooy aji dégg ji al alim mooy aji xam ji. Rabbu samawaati mooy boroom asamaaw ya wal ard ak suuf sa wa ma baynahuma ak la nekk seen diggante. In kuntum ndeem nekk ngeen muuqiniina di woy wóolu ne mooy Yàlla, wóolu leen ne Muhammad moo di yonenam. Laa ilaaha déet benn bur illaahu budul moom, yuhyi dana dundal wa yumiitu te muy rey. Rabbukum mooy seen borom wa rabbu aabaayikum te mooy borom ay baay seen al awwalin ya di way njëkk. Bal li fi nekk xum ñoom fi sakkin ñi ngi ci sikk ñi ngi ci sikk dekki yàlla abuuna ñuy fo di yëjj. Fartaqib ragal loo leen yow ma taati bis ba dana dikk asama. Fartaqib ragal loo leen yow ma taati bis ba dana dikk asamaaw asamaaw bi du xaanin ci saxar mu binin judi bir ñu bekkooral leen ba ku xool asamaaw defe ne saxara nekk fu diggante bu yaxsha dana muur annaasa nit ña ba ñu ne haada lii adaabun aw mbugal la alimun guddi tar. Rabbana yow suñu borom iksif yàlla na nga wuññi an naa walif na al adaabu mbugal ga innaa naka nun muuminuuna way gëm lanu sab yonneen. Anna lahumu fu leen di jariñ azikra gëm waxad jaahum te dikk na leen rasuulu ndaw mu wiinun bu di aji biral. Summa tawallaw topp ñu dëdd anhu walif ko wa qaalu ñu wax muallamun kii de ku ñu xamal la. Innama yuallimuhu naka dana ko jàngal basharun bindeef majnunun ku di dese. Inna naka nun kaashiful azaabi aji wuññi ji mbugal gëlañ xalilan lu néew ci jamono. Innakum naka yéen aidoona way dellu ngeen ci seen kéefar. Yawma nabtashu bis ba dana nu ngëdd albatshata ngëdd ma alkubra ma di mag muy yawma badrin. Inna naka nun muntaximuuna way fayulan. Walaxad fattannaa fitnaal nanu xablakum ci njëkk seen xawma Firawna nitu Firawna. Wa jaahum mu dikkaleen rasulun ndaw karimun lu di tedd muy Muusa an héey addu jooxe leen ilayya jëm ci man li ma leen di woote mooy liimaan. Ibadallaahi yéen jaamu Yàlla inni naka man lakum ñeel leen rasulu ndaw laa aminun lu di lu ñu wóolu lañu ma wax loo rekk laay wax. Wa allaa taalu ak ngeen bañ a rëylu alallaahi ci sama kaw. Inni naka man aataakum dikke naa leen bi sultaanin ci aw lay mubiinin wu di aji bir. Wa inni naka man uztu muslu naa bi rabbi ci sama borom wa rabbikum ak borom seen an tarjumuuni ngeen bañ ma sànni te dañu ko ne dananu la jami doj ba nga dee. Wa in lam tuuminu su ngeen gëmut li ñeel ma fa'taziluuni baleen maag sama njaambur. Fa daa mu woo rabbahu boroomam an haulaa'i naka ñii dey anna haulaa'i naka ñii de xawmun aw nit lañ mujrimuuna ñu di tooñkat ñu di kàccoor. Fasri rañaanal bi ibaadi ci ay jaam sama lay leen guddi.
Innakum, naka yéen, muttabauna, ñu ñu topp ngeen. Firawna dana leen topp. Watruki, te nga bàyyi, albahra, géej gi, bu ngeen wéyee, rahwan, muy aji dal, defum xaraafal, na mu defoon ba xibtu yu ba tàbbee. Innahum, naka ñoom, jundun, mbooloo lañu, muxraquuna, ñu di ñu labal. Kam, lu bari, taraku, bàyyi nañ, min jannaatin, ci ay dër, wa uyunin, ak gëti ndox, wa zuruin, ak i mbay, wa maqaamin, ak i daraja, karimin, yu di rafet, wa naamatin, ak i xéewal, akuk xéewal, kaanu, nekkoon nañ, fi haa, ci moom, faakihiina, di way xéewu. Kadalika, mbir ma noonu la, wa awrasnaa, donnal nañu, xawman, aw nit, aaxarina, ñeneen, muy bani Israil. Fa maa bakkat, jooyut, alayhimu, ci ñoom, asamaaw, asamaan, wal ard, du caa gën a suuf. Ku baax nag bu dee, barab ya mu daan jullee ca suuf ak fa jëfam daa dox ca asamaaw dañu koy jooy. Wa maa kaanu, nekk ñu woon, munzariina, di ñu ñu yeexe ngir tuub. Wa laqad najjaynaa, musal nañu, bani Israil, min al azaabi, ci mbugal ga, almuhiini, ga di aji doyadi, rey gone yu góor ya, liggéeyloo jigéen ña, min Firawna, ci Firawna. Innahu, naka moom, kaana, nekk na, aaliyan, di aji kawe, minal musrifiina, di bokk ci way jéggi dayo ñu. Wa laqad ixtarnaahum, tànn nañu leen, bani Israila, ala ilmin, ci xam seen mbir, alal aalamiina, ci seen mbindee fi jamono. Wa aataynaahum, ñu dikkaleen, minal ayaati, ci atte ya, maa lool fii nekk na ci balaa un xéewal, mubiinun, bu di aji bir, niki alman wasalwa ak xaru géej gi. Anna inna haulaai, naka ñii, la yaquluuna, danañu wax, in hiya, déet deega, illaa mawtatuna, nare muy sunu deega, al ula, ga di njëkk. Wa maa nahnu, te déet nun, bi munshariina, nu duñu ñu dekkal. Faatu, dikkaleen, bi aayaatina, bi abaina, ci sun bàyyee yu dee, in kuntum, ndeem nekk ngeen, saadixiina, di way dëggal ne dananu dekki. Ahum, ñoom, xayrun, ñoo gën, am xawmu tubbarin, wala nitu waa Tubba, wuute nañu ci yonentam. Wala seeni ñaaña, min xablihim, nekk nañ ci njëkk seen, ahlaknaahum, alak nañu leen, innahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañ, mujrimiina, di ay kàccoor. Wa maa xalaqnaa, bindunu, assamaawaati, asamaaw ya, wal ard, ak suuf sa, wa maa baynahuma, ak li nekk seen diggante, laa'ibiina, mbir mu ñu di ay woy fo. Maa xalaqnaahuma, binduñu leen, illaa bil xaqi, ndara ci dëgg, ngir ñu xame ca sama kàttan ak sama wéet. Walakin, li fi nekk, waaye ñoom, aksaruhum, la ëpp ci ñoom, laa yaalamuun, duñu xam. Inna yawmal fasli, naka bisu fasale jaam ñi, miiqaatuhum, mooy seen waxtu, ajmahiina, mboole seen. Yawma laa yuxni, bisu ba du doy, mawlan, mbokk wala ab xarit, xan mawlan, wala fi mbokk wala ab xarit, say an dara, wala hum, te déet ñoom, yunsaruuna, dee fi dimbali leen. Illaa man raxima, ndare ka yërëm na Allahu Yàlla. Innahu, naka moom, huwa moom, al asiis, mooy aji tedd ji, arrahim, mooy aji yërëm ji. Inna shajarata zaquumi, naka garab gu zaqum, garab gu bon la gu ñu saxal ca sawara. Taamul asiimi, mooy ñamu defkatu bakkaar, kal muhli, niki ndex ndexooru diwuk tiir. Taxli, dana wañax, fil butuuni, ca biir ya, ka xalyil xamiimi, niki wañaxuk ndox mu tàng. Ñu ne bëkk néegi sawara, ñu ne bëkk néegi sawara: xusuuhu, jël leen ko moom ndoxum asim moomu, wala jël leen ko moom ku bàkkaarlu kooku, faatuluuhu, te ngeen pamax pamaxee ko, ilaa sawaa'il jahiimi, jëm ci digg sawara. Summa subbu, topp ngeen sotti, fawqa ra'sihi, ca kaw boppam, min adaabil xamiimi, ca mbugal mu tàng ma. Mbugal gaa moom ndox mu tàng ma. Zuqi, mosal mbugal ga, innaka, naka yow, anta yow, al asiisu, yaa aji tedd ji, alkarimu, yaa aji màgg ji. Da koy yëjji. Inna haada, naka gi mbugal, maa kuntum, mooy la ngeen nekkoon, bi ci moom, tamtarun, di sikk. Innal muttaqiina, naka way ragal ña Yàlla, fii muqaamin, ñu ngi cib saxwaay, aminin, Bu di bu ñu wóolu, fii jannaatin, ci ay dër, wa uyuunin, ak ay gëti ndox. Yalbasuuna, ña ngay sol, fii sundusin, ci xeetu yére la yu rafet yu ñuy sol àjjana, wastabraqin, ak istabraq, mutaxaabiliina, di way jàkkaarloo, lal ya day warangiku. Kasaalika, naka noonu mbir ma noonu la, wa zawwajnaahum, ñu dencal leen, may leen ay jabar, bi xuurin iinin, ci ay jigéen yu di aji rafeti gët, yad'uuna, ñuy woo bëkk néeg di laaj, fiihaa, ca àjjana, bi kulli faakixatin, ci mépp meññet mu ñu soxla, aaminiina, ñu di woy wóolu ak ragal wala lor ca biir. Laa yaduuquuna, duñuy mos, fiihaa, ci moom, almawta, dee, illa almawtatul ula, ndare dee gu njëkk ga ci àdduna. Wa waqaahum, ñu mosal leen, ñu fegal leen adaabal jahiimi, mbugaluk sawara. Fadlan, muy ngëneel, min rabbika, bu jóge ci sa borom. Daalika, loolu, huwa moom, alfawsu, mooy texe ga, alazim, ga di aji màgg. Fa innama yassarnaahu, naka jàpp ndalal nañu ko moom alquran, bi lisaanika, ci sa loxo, ndax arab yi dégg ko, laallahum, ndax lee ñoom, yatadakkaruuna, ñu waaru. Fartaqib, fuglul seenuk alaku, innahum, naka ñoom, murtaqibuuna, way alaku lañu, way séentu lañu sak alaku. Suratul Jaasiya, makkiyatun, 36 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Xiimim, tanzilul kitaabi, lu ñu wàcc laa moom téere ba, minallaahi, tukkee ci Yàlla, al aziz, ka aji tëdd, alxakim, ka aji xereñ. Inna fi samaawaati, naka nekk na ca asamaan yi, wal ardi, ak suuf ya, la aayaatin, kiimaan, lil muminin, ñeel way gëm ña. Wa fii xalqikum, nekk na ci bind seen, wa maa yabussu, ak la mu tasaare ci suuf, min daabatin, ci ay jur, aayaatun, kiimaan, li xawmin, ñeel aw nit, yooxinuuna, ñooñ dinañu wóolu. Waxtilaaful layli, ak wuuteeg guddi, wal nahaari, ak bëccëg, wa maa ansala, ak la wàcc na, allahu Yàlla, mina samaa'i, jóge ci asamaan, min risqin, ci wërsëg, ab taw, ndox mooy sababas wërsëg, ndax mooy sababas wërsëg. Fa ahyaa, mu dundal, bi ci moom, al arda, suuf sa, ba'da mawtihaa, gannaaw dee ga, wa tasriifi riyaahi, ak soppeeku ngelaw la ca wàll ya, ayaatun, kiimaan, li xawmin, ñeel aw nit, yaqiluun, ñooñ danañu xellu. Tilka, yooyu, ayaatullaahi, mooy àtte Yàlla, natluha, danañu ko jàng, alayka, ci yow, bil xaq, ci dëgg. Fa bi ay xadiisin, ban ci waxtaan, ba'dallaahi, ca gannaaw, ba'dallaahi, ca gannaaw alxuraan Yàlla ji, wa ayaatihi, ak layam yi, yuminuuna, danañu gëm. Waylun, ak mbugal, li kulli affaakin, ñeel na képp ku dib dóorkat, asiimun, ku dib bàkkarkat. Yasmau, duna dégg, ayaatillaahi, atte Yàlla ya, tutlaa, dee fi jàng ko, alayhi, ci moom, summa yusirru, topp mu nuur ci kéefër ga, mustakbiran, mbir muy aji réylu, ka an lam yasmaha, mel ni déggu ko woon. Fa bashirhu, bégal ko, bi adaabin, ci ak mbugal, aliimin, gu di aji tar. Wa idaa alima, su xamee, min ayaatinaa, ci sunuy atte, shay'an, dara, ittaxasaha, mu jàppe ko, husuwan, ak yëjj. Ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, adaabun, ak mbugal, muhiinun, gu di aji doyadal. Min waraa'ihim, nekk na ci kanam seen, jahannam. Wala yuxni, du doy, anhum, walif leen, maa kasabu, la ñu fàggu, shay'an, dara. Wala mattaxasu, du caagéene la ñu jël, min dunillaahi, walif Yàlla, awliyaa, wa ay kilifa. Wala hum, te ñeel na leen, adaabun, ak mbugal, azimun, gu di màgg. Haasa ji alxuraan, xudan, ak jub la. Walla siina ñaaña, kafaru, wedd nañ, bi ayaati rabbihim, ci attey borom seen, lahum, ñeel na leen, adaabun, ak mbugal, min rijsin, jóge ci mbugal, alimin, gu di aji tar. Allahu Yàlla, allasi mooy kaaka, saxara, tàggatal na, lakum, ñeel leen, albahra, géej ga, li tajriya, ngir mu daw, alfulku, gaal ga, fiihi, ci moom, bi amrihi, ci ndigalam, wali tabtaxu, ak ngir ngeen sàkku, min fadlihi, ci wërsëgam wa di yaxantu, wa laallakum, ndax lee yéen, tashkuruna, ngeen sant ay xéewalam. Wa saxara, te mu tàggatal, lakum, ñeel leen, maa fi samaawaati, la na ca asamaaw ya, wa maa fil ardi, ak la na ca suuf ya, jamian, mboole seen, minhu, mbir mu muy bàyyi ko fa moom. Inna fi daalika, naka nekk na ci loolu, la ayaatin, kiimaan, li xawmin, ñeel aw nit, yatafakkarun, ñooñ danañu xalaat.
Xul waxal lillazina ñeel na ñaaña amanu gëm nañ, yaxfiru ñu jéggale, lillazina ñeel ñaaña laa yarjuna duñu ragal ayyaamallaahi ndaanu tey sunu boroom jéggal leen seen lor yi ñu jëme ci yéen, li yajziya ngir mu fay sunu boroom xawman aw nit bi maa kaanu ca la ñu nekkoon yaksibuuna di fàggu. Man amala ku jëf saalihan aw yiw fa li nafsihi jëf na ko ngir boppam, wa man asaa ku ñaawal na fa alayha ñaawal googu ñu war na ko. Summa turjaun topp def na delloo leen ilaa rabbikum jëm ci boroom seen. Wala xad aataynaa dikke nanu bani israil alkitaaba téere ba wal xukma ak atte ba wan nubuwata ak nubuwatu ga, wa razaqnaahum ñu wërsëgal leen min at-tayyibaati ci yu teey yi ni ki mën na ak salwa, wa faddalnaahum ñu gënal leen alal aalamiina ci mbindeef yi, mbindeef yi jamono seen. Wa aataynaahum ñu dikke leen bayyinaatin ay atte yu bir minal amri ci mbirum diine, fa maxtalafu wuutewuñu illaa min baadi ma jaahum ndare gannaaw bu leen dikkee al ilmu xam-xam baxyan ngir añaan baynahum seen diggante. Inna rabbaka naka sa borom yaqdi dana àtte baynahum seen diggante yawmal xiyaamati bis pénc fii maa kaanu ca lañ nekkoon fii ci moom yaxtalifuuna di wuute. Summa jaalnaaka topp ñu def la yow Muhammad ala shariatin ciw yoon minal amri ci mbirum diine, fattabiha topp ko, wala tattabi te bul topp ahwaa allasina bànneexi ñaaña laa yaalamuuna duñu xam ci jaamu kudul Yàlla. Innahum naka ñoom lan yuxnu duñu jiñal anka walif la minallaahi ci mbugal gu tukkee ci Yàlla shay an dara. Wa inna zalimina naka way tooñ baaduhum lenn ci ñoom awliyaau baadin way méngoo la ca des lañ. Wallaahu te Yàlla waliyul muttaxiina moo méngoo way ragal Yàlla ji, mooy way ragal Yàlla ñi. Haada ji alquran basairu ay leer la linnaas ñeel nit ñi, wa hudan te di jub, wa rahmatan tey yërmaande li xawmin ñeel aw nit yuuqinuuna ñooñ dinañu gëm dekk. Am xasiba ndax jort na allasiina ñaaña ijtaraxu fàggu nañu as-sayyiaati jëf yu ñaaw ya, an luy mbir najaluhum danañu leen def kallasina ni ki ñaaña amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëfe as-saalihaat yiw ya, sawaa'un way yemoo la mahyaahum ak dund seen wa mamaatuhum ak dee seen, saa a bon na ñaaw na maa yaxkumuuna la ñuy àtte. Ñiy def lu ñaaw bu ñu defee ne danañ leen yemale ak ñi def lu rafet, seen njort loolu njort lu ñaaw la. Wa xalaqa bind na allahu Yàlla as-samaawaati asamaaw ya wal ard ak suuf ya bil xaq ci dëgg, wali tujisee ak ngir na fay kullu nafsin bakkan bu ne bi maa kasabat ca lam fàggu woon, waxum te ñoom laa yuzlamuuna dee fu tooñ leen. Afaraayta ndax gisuloo man ittaxada ki jàpp na ilaahahu buuram ba hawaahu muy bànneexam, wa adallahu te mu réeral ko allahu Yàlla ala ilmin ci ak xam, waxatama te mu tay ala sam'ihi ci déggukaayam wa xalbihi ak xolam, wa jaala te mu def ala basarihi ci ay gëtam gishaawatun ak muuru, fa man yahdihi ku dana jubal ko min ba'dillaahi gannaaw Yàlla, afala tadakkaruun ndax du ngeen fàttaliku. Waxaaloo ñu ne maa hiya déet muy illaa xayaatunaa ndare muy suñ dund gi àddunyaa ga di suufe, na muutu danoon dee wa naxyaa te danoon dund, wa maa yuhlikunaa te alagunu illa dahru ndare jamono, wa maa lahum te déet di ñeel bi saalika ci loolu min ilmin ci genn xam, in hum déet ñoom illaa yazunnuuna ndare ñuy jort. Wa idaa tutlee ndem da nga jàng alayhim ci ñoom ayaatuna sunuy atte bayyinaat yu di aji bir, maa kaana nekkul hujjatuhum aw lay seen illaa an xaaloo ndara ñu ne iitu dikke leen bi abaa inaa ci sun bàyyi in kuntum dem nekk ngeen saadixiina di way dëggal. Xul waxal allahu Yàlla yuhyikum dana mu dundal leen, summa yumiitukum topp mu rey leen, summa yajmaakum mu topp mu dajale leen ilaa yawmil xiyaamati ci bis pénc, laa rayba déet sikk fii di nekk ci loolu, walakin aksara naasi waaye la ëpp ca nit ña laa yaalamuuna duñu xam. Walillaahi ñeel na Yàlla mulku samawaati moomeelu asamaaw ya wal ardi ak suuf ya, wa yawma taqumu ak bis ba dana taxaw as-saatu bis penc, yawma isin boobee bis yaxsaru dana perte al mubtiluuna way yàq ña ci kaw suuf. Wa taraa da nga gis kullu ummatin bépp xeet jaasiyatan muy aji wuuf muy aji wof ci seeni wóom. Kullu ummatin wépp xeet tudaa def na wooye ko ilaa kitaabiha jëm ca téeréem ba, jëf seen Jëm ca téereb jëf seen. Al yawma tey tujzaa de tujzawna def na fay leen maa kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëfe. Haada lii kitaabunaa mooy sunu téere bi malaaka yi daa bind seeni jëf. Yantixu dana tudd aleykum ci yéen bil xaq ci dëgg. Inna naka nun kunnaa nekkoon nan nastansixu dinanu saxal di bind maa kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf. Fa ama alladina ndaal ñaaña amanu gëm nañ wa amalu te ñu jëfe as-saalihaati yiw ya, fa yudxiluhum dana leen dugal rabbuhum borom seen fi rahmatihi ci yërmandeem. Daalika loolu huwa moom alfawzu mooy texe ga almubiin ga di aji bir. Wa ama alladina ndaal ñaaña kafaru weddi nañ, dees na leen wax afalam takun ndax nekkutoon aayaat yi sunuy atte tutlaa dee fi jàng ko aleykum ci yéen, fastakbartum ngeen rëylu, wa kuntum nekkoon ngeen xawman di aw nit mujrimiina ñu duy tooñkat. Wa idaa xiila suñu leen waxee inna wa'dallaahi naka dëelu Yàlla ba xaqun dëgg, wa saatu bis penc it laa rayba déet sikk fiihaa di nekk ci moom, xultum maa nadri xamunu ma saatu luy bis penc, in naka luy mbir nazun danu jort illaa zannan ndare njort, wa maa nahnu déet nun bi mustayxinin ñu di woy wóolu ak ñëwama. Wa badaa mu feeñ lahum ñeel leen sayyi'aatu maa amilu woy bone la ñu jëf, wa xaaqata dëggu na bihim ñoom maakaanu la ñu nekkoon bihi ci moom yastahzi'uuna di yëjj. Wa xiila waxeefa al yawma tey nansaakum dana nu fàtte leen kama nasiitum na ngeen nu fàtteloo fàtt na ngeen nu fàttee woon na ngeen fàttee woon liqaa yawmikum dajeeg bis seen haada bii. Wa mawaakum te ab tàppuwaay seen annaaru mooy sawara, wa maa lakum te déet di ñal leen min naasiriina ci way dimbale. Daalikum loolu bi annakum ci naka yéen ittaxastumu jàppe woon ngeen ayaatillaahi atte Yàlla ya husu an muy ak yéjj, wa xarratkum mu war leen alxayaatu dunya dundu gu suufe ga. Fal yawma tey laa yuxrajuuna deeful génn leen min haa ci moom, wala hum te déet ñoom yustaatabuuna deesul sàkku ci ñoom ñu gërëmloo seen borom ci tuub. Fa lillaahi ñeel na Yàlla alhamdu cant ga, rabbi samaawaati moom muy borom asamaaw ya, wa rabbil ardi tey borom suuf ya, rabbil aalamiina mooy borom bindeef yi. Wala hoo ñeel na ko alkibriyaa màgg ga fi samaawaati ca asamaaw ya wal ardi ak suuf ya. Wa huwa te moom al asiisu mooy aji tedd ja, alxakiimu mooy aji xereñ ja. Suuratul ahqaafi makkiyatun 34 aayatan. Bismillahi rahmaani rahiim. Ximim tanzilul kitaabi wàcc gaa moom téere ba minallaahi tukkee na ci Yàlla al asiis ka daa ji tedd alxakim ka daa ji xereñ. Maa xalaqnaa bindunu assamaawaati asamaaw ya wal ard ak suuf ya wa maa baynahuma ak la nekk seen diggante illaa bil xaqi ndara ci dëgg wa ajalin akub dikk musamman budi bu ñu dogal muy bis pénc. Walladina ñaaña kafaru weddi nañ amma unziru walif la xuppeef na leen mu'riduuna way dëddu lañ. Xul waxal araytum ndax gis ngeen maa tad'uuna la dana woo leen min dunillaahi maa tad'uuna la ngeen di woo min dunillaahi walif Yàlla arooni wan leen ma maada xalaqu la ñu bind minal ard ci suuf am lahum wala ñeel na leen sirkun ay ak bokkaale fi samaawaati ca asamaaw ya iituuni andil leen ma bi kitaabin ci ab téere min xabli haada njëkk Alxuraan ji aw athaaratin wala desiit min ilmin ci xam-xam wooy njëkk ñi ci jaamu xërëm in kuntum dem nekk ngeen saadixiina di way dëkkal ci li ci di way dëggal ci li ngeen wax. Wa man adall kenn gënula réer mimman yad'u ca kay woo min duunillaahi ci ku dul Yàlla man lool laa yastajibu du wuyu lahoo ñeel ko ilaa yawmil xiyaama ba bis pénc waxum te ñoom xërëm ya an du'aihim waliif ab woote seen xaafiluuna way sàggan lañu ndax jamaat lañu xelluwuñu. Wa idaa xushira ndeem fangeef na annaasu nit ña kaanu nekk nañ ñoom xërëm ya lahumu ñeel leen aadaa an di ay noon wa kaanu te nekkoon nañ bi ibaadatim ci ak jaamu seen kaafiriina di way weddi ñu naa maa kuntumu iyaana taabuduuna jaamu way àttan. Wa innaa naka nun la munxalibuuna way wëlbatiku nañ ilaa rabbina seen kaafiriina di way weddi ñu naa maa kuntumu iyaana taabuduuna jaamuwu leen nu woon.
Wa ida tutla, su jàngee fee, alayhim, muy ci ñoom, aayaatuna, sunuy atte, bayinaatin, yu di aji bir, xaala, mu wax, alladina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, lil xaq, ñeel dëgg, lamma jaahum, ba dikkee leen, haada, lii de, sihrun, ak njabar la, mubiinun, guddi aji bir. Am déet, yaquluun, danañu wax, iftaraahu, duur na ko. Xul, waxal, in iftaraytuhu, su ma ko duuree, falaa tamlikuuna, du ngeen moom, lii ñeel, minallaahi, ci Yàlla, ci mbugalum Yàlla, shay an, dara. Huwa, moom, alamu, moo gën a xam, bi ma tufiiduuna, ca la ngeen di dolli, fii, ci Alxuraan. Kafee, doy na, bihi, ci moom, shahidan, seere, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak diggante seen. Wa huwa, te moom, alxafuuru, mooy aji jéggale ja, arrahim, mooy yërëmkat ba. Xul, waxal, maa kuntu, nekkuma, bidda an, di pull, mooy aji fent ku njëkke dara, mina rusuli, ci ndaw yi, du man lañu njëkk a yónni. Wa maa adri, te xamuma, maa yufalu, la dee fi def, bii, ci man, xawma génne, xamuma rey lañ may def. Wa maa bikum, wala la ñuy def ci yéen, xawma sànni doj, xamuma lofuk suuf. In attabiu, déet may topp, illaa ma, ndare laala, yuuxaa, def na wax yu ko, ilayee, ci man. Wa ma ana, déet man, illaa nadirun, ndare may aji xuppe, mubinun, ku di aji bir, duma fent, duma dolli. Xul, waxal, araytum, ndax gis ngeen, in kaana, su nekkee Alxuraan, min indillaahi, jóge fi Yàlla, wa kafartum, da ngeen wedd, bi ci moom, wa shahida, mu seere, shaahidun, aji seere, min bani Israil, ci giiru Israil, muy waa Yaquba, Abdullah Ibnu Salaam, xalaa mithlihi, ci ne ma nga bàyyi ko fa Yàlla, fa aamana, mu gëm, wastakbartum, ngeen weddi, ndax kon du ngeen tooñ? Inna Allaha, nag Yàlla day, laa yahdi, di jubal, alxawma, nit ña, alzaalimiina, ña di way tooñ. Waxaala, wax na, allasiina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, lillasiina aamanu, ñeel ña gëm, law kaana, su nekkoon gëm, xayran, di gën, maa sabaxuunaa, du ngeen nu jiitu, ilayhi, ci moom. Wa is, ngir, lam yaxtadu, jubuñu, bihi, ci Alxuraan, fa sa yaquluun, danañu wax, haada, lii day, ifkun, aw duur la, xadiimun, wu yàgg. Wa min xablihi, nekk na ca njëkkam moom Alxuraan, kitaabu Muusa, téere Muusa muy Tawraat, imaaman, muy jiitu, wa rahmatan, tey yërmaande. Wa haasa, ji Alxuraan, kitaabun, ab téere la, musaddiqun, lu di dëggal, lisaanan, mu diw làmmiñ, arabiyan, wu di làkku yaaram, li tundira, ngir nga xupp, alladina, ñaaña, zalamu, tooñ nañ, wa bushra, te di mbég, lil muxsinina, ñeel way rafetal ñi jëf. Inna alladina, naka ñaaña, xaalu, wax nañu, rabbuna, sunu borom di Allahu, mooy Yàlla, summa staqaamu, topp ñu sax ci topp, falaa xawfun, déet ak ragal, alayhim, di leen ñeel, wala hum, te déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit. Ulaayka, ñooñu, asxaabul jannati, ñooy waa ajjana, xaalidina, ñuy woy beel, fiihaa, ci moom, jasaa an, mbir mu mu di ak pay, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaamaluun, di ko jëfe. Wassayna, dénk nanu, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari way juram, xusnan, lu rafet. Xamalatu, ëmb na ko, ummuhu, yaayam, karhan, cib coona, wadaathu, mu jur ko, karhan, cib coona. Wa xamluhu, ak ëmbam, wa fisaaluhu, aku juram, thalaathuuna sahran, 30 weer la, ngën ji néew diirub mbimur juróom benn weer, diirub mbéemur muy ëmb gi 6 weer, la ca des di nàmpal mu dund. Hatta ida balaxa, ba bu jotee, asuddahu, ak dëgëram, njaal beenu mato kàttanam ak xelam, 33 at. Wa balaxa, mu jot, arbaina sanatan, 40 at, muy dayob matuk lépp. Xaala, mu ne, rabbi, yow saa borom, awsi'ni, yekki wal ma, an ashkura, ma sant, ni'matak, sak xéewal, allasi gaaga, an'amta, xéewal nga, alayya, ci man, wa ala walidayya, ak ci sama ñaar wayjur, wa an amala, nga yekkiwal ma it ma jëf, saalihan, aw yiw, tardaahu, woowu da nga gërëm ko, wa aslih, te nga defar, lii ñeel ma, fii durriyati, ci samay sët, inni naka man, tubtu, dellu naa, ilayka, jëm ci yow, wa inni naka man, minal muslimina, bokk naa ci ña njëkk wammatu jëm ci say ndigal. Ulaayka, ñooñu, allasina, ñooy ñaaña, yutaxabbalu, def na nangu, anhumu, ci ñoom, ahsanu ma, ngën jaa rafeti laala, amilu, jëf nañ ko, waaye te jaawasu, te dana jéggale, wayu te jaawasu, te def na jéggale, an sayyi'aatihim, ci ay ñaawteef seen.
Ñu nekk fi asaabil jannati, ci waa àjjana. Wa'da sidqi, muy dëhal bu dëggu, allasi baaba kaanu nekkoon nañu yuu'aduuna di ko dëhal. Wala si kaaka xaala wax na liwaalidayhi ñeel ñaari way juróom, uffin mbas lakuma ñeel leen ñoom ñaar, anaxtaidaani niya da ngeen di dëxal ma, an uxraja ma génn ma dekk ci bàmmeel, waxat xalati te wéy na alxuruuna maase min xabli ci njëkk sama, te kenn gisu leen, te kenn génnu ci seeni bàmmeel. Waxumaa te ñoom ñaar yastaxisaani ña ngay xettaliku, ñuy ñaanuk xettali allah Yàlla ci tuubam, ñu naa ko boo tuubul waylaka nga la yow alaku sa aminin gëmal dekki, inna waadallaahi naka digub Yàlla ci dekki xaqun aju dëggu la. Fa yaqul muy wax ma haada déet waxi dekki ji illaa asaatirul awwalina ndare muy feni woy njëkk ña. Ulaayka ñooñu allasiina mooy ñaaña xaqa war na alayhim ci ñoom alxawlu wax ga ci mbugal fi umamin ci aw xeet xad xalat wéy na min xablihim ci ak njëkk seen minal jinni ci jinn wal insi ak nit, innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xaasiriin di way perte. Wali kullin ñeel na ku ne jullit ak yéefar darajaatin ay daraja mimma amilu ci lañ jëf, walin waffiyahum ak ñu fay leen sunu boroom amaalahum ay jëf seen, wahum te ñoom laa yuzlamuuna duñu tooñ, deful tooñ leen. Wa yawma yu'radu bis ba def na gaaral allasiina ñaaña kafaru weddi nañ àla naari ca sawara, wan leen sawara wa ne leen adhabtum deme ngeen tayyibaatikum seen dund gu teey ga fii hayaatikum ci seen dund àdduna ga di sufe, wastamtaatum ngeen bànneexu bi haa ci moom. Fal yawma tey tujzawna def na fay leen azaabal huuni mbugal gu doyadi bimaa kuntum ci la ngeen nekkoon tastakbiruuna di rëylu fil ardi ci suuf bi xayril xaq ci lu dul dëgg, wa bimaa kuntum ak ca la ngeen nekkoon tafsuxuuna di kàccoor. Wadkur fàttalikul axaa aadin mbokkum aad muy Huud idan sara ba xuppee xawmahu nitam ñi bil ahqaafi. Ahqaaf béréb la bu nekk fa Yaman, seen kër ya nekk fa. Waxat xalati te wéet na wéy na an nuduru way waare ya min bayni yadayhi ñu njëkk Hóot wa min xalfihi ak ca gannaaw Hóot. Am na ñu ko jiitu woon di waare, am na ñu ñëw gannaawam di waare. Allaa taabudu ngeen bañ a jaamu illallah ku dul Yàlla, inni naka man axaafu alaykum danaa ragal ci yéen adaaba yawmin mbugaluk ab bis azimin guddi màgg. Xaalu ñu ne aji itanaa ndax dikki nga ne li taafikanaa ngir nga wëlbatinu an alihatina walif sun buur yi, faatinaa dikkenu bi ma taiduna ci li nga nuy dikk ci mbugal, in kunta ndem nekk nga mina saadixiina di bokk ci way dëggal ñi ne dana dikk moom mbugal gi. Xaala mu wax Xut innamal ilmu naka ak xam indallaahi ma nga fa Yàlla moo xam kañ muy dikk, wa uballixukum danaa leen jotal maa ursiltu la yónneef na ma ko bihi ci moom, walakin ne waante man araakum danaa leen gis xawman ngeen diw nit tajhaluuna ñooñ dangeen réere mbir. Falammaa ra'awhu ba mu ko wanee mbugal ga aaridan mu mel ni aw niir mustaqbila awdiyatihim muy aji jublu aw xurseen, xaalu ñu ne haada lii de aaridun aw niir la mumtirunaa mu di aji tawal sunu. Bal li fi nekk xoo moom mastaajaltum mooy la ngeen yàkkamti woon bihi ci moom riixun mu diw ngelaw fiihaa nekk na ci moom adaabun ak mbugal alimun gu di tar tudammiru dana alak kulla shay'in lépp lëf bi amri rabbihaa ci ndigalul boroomam. Fa asbahu ñu mujj laa taraa doo gis illaa masaakinahum ndare ay dëkkuwaay seen ñu alako ak seeni alal. Kasaalika naka noonu najisi la ñuy fay alxawma nit ñi.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد.